Cheikh Yérim.
Xam nga.
Cheikh Yérim Seck. Waaw.
Mbirum Cheikh Yérim, dama ci wax lu gàtt te du bari.
Lu gàtt te du bari.
Adamo toog na live am wax Cheikh Yérim Seck lu ko neex. Waxee ko nu mu ko neexee. Moom Adamo moo tey. Mais Cheikh Yérim du ko tontu, du yónni ko ko tontu te du ci wax. Te moom Adamo na xam ne Cheikh Yérim Seck amut lu mu ciy perte, moom moo ciy perte.
Moom Cheikh Yérim.
Moom Adamo.
Moom Adamo moo ciy perte.
Na xam ne.
Waaw.
Cheikh Yérim Seck amul lu mu ciy perte, moom Adamo mooy perdant bi. Ndax moo doon jëflanteeg Cheikh Yérim, mu di ko may xaalis, wóolu ko, di ko indi këram, te warutoon a jëflanteeg moom. Nit ñi blâmer ko. Cheikh Yérim ne suma rakk la, maa ko bëgg. Ñu jógee foofu, Adamo waxaat Cheikh Yérim lu bon. Cheikh Yérim génnaat ne am na ci droit, suma rakk la, dinañ ko régler. Adamo génnaat xasaat ko bay teg ay preuve. Loolu dafay ragalloo kilifa yi Adamo. Mais amul lu muy yàqal Cheikh Yérim Seck. Adamo, live yi mu def wàññiwut relation internationale am, live yi mu def wàññiwul xam-xamam, live yi muy def wàññiwul crédibilité bi mu am. Live-al nit mooy toog sa live wax lu la neex, boo paree nga wàcc. Waaye alerte la ci bépp kilifa bu óolu Adamo di jëflanteeg moom, bés bu mel ni bési Cheikh Yérim, xaar ko. Mais yàqalu Cheikh Yérim dara.
Képp koo xam ne yaa ngi toog di jëflanteeg Adamo, na nga xaar am tàkkusaan bu mel ne bu Cheikh Yérim.
Parce que daf ko wóolu woon, bu demee France woo ko, dajeeg moom, di ko may, di waxtaan ak moom. Dugal na ko live, voix am génn. Cheikh Yérim gore ànd ak moom. Mu jógee foofu waxaat ci moom, Cheikh Yérim ànd ak moom. Mu defaat ko pour la troisième fois. Man jot ndante naa ak Cheikh Yérim, suma mag la, waaye man kilifa laa ci moom, Cheikh Yérim. Ma ne ko bu ci wax, bu ci tontu, te bu la kenn tontul. 2 fan mu jeex. Ba pare toog sa TikTok di wax nit mu di la neexal ak a jox, dafa jeex. Yes, amatul. Te ma wax la dara. Saa yu Cheikh Yérim génnee, dëkk bi yëngu.
Saay bu Cheikh Yérim génnee, dëkk bi yëngu.
Ndax xam na li mu war a wax. Xam na lu muy wax, xam na nu mu koy waxee.
Maanaam kon Cheikh Yérim dalaa xaw a jël.
Moo ma raw. Moo ma raw.
Cerveau la de, xel mee neex.
Moom buy wax, waxuma la nit ñi nekk TikTok di tapoter. Jomaay ci boppam ak Ousmane Sonko ñooy toog di déglu. Jomaay ci boppam ak Ousmane Sonko ñooy toog di déglu Cheikh Yérim muy wax. Te ma wax la dara ci Cheikh Yérim. Patriote yu mag yu am xam-xam yëpp, buy wax den koy déglu. Kooku du n'importe qui ci réew mi.
Déedéet.
Buy wax, patriote yëpp a koy déglu. La preuve, lu tax tey bi Adama waxee ci Cheikh Yérim, lu tax compte patriote yi mag yëpp den koo dagg dugal ko? Parce que Cheikh Yérim la. Bu Adamo kaawoon keneen du leen ñor, mais Cheikh Yérim la. Gis nga nit ni ko sa musiba toll rek, noonu nga toll ci xolam.
Ni ko sa musiba toll, noonu nga toll ci xolam.
Oh yes. Kaay ba wax la benn jikko ci patriote.
Jikko yi patriote yi yor yëpp, benn nga ma ciy wax. Dañu bari jikko de.
Non. Waxtaani tey bi.
Ah, benn nga bii nga ma ciy wax.
Li ma ci ñor tey laa lay wax.
Ok, mais aka ñoo bari
Ñu ngi jikko boo xam ne bu ñu ñemewut sa ay wax wala ñu ragal sa ay wax, lépp lu la naqari dañ koy siwal pour nga mer. Ñoom maanaam balaa nga leen di merloo, leen lay merloo. Mais ñu ngeeg fayda boo xam ne boo leen ñorut, boo doon taxaw di saaga Sonko ak seen yaay, duñ la sax faale.
Lijjanti wuñ la.
Lijjanti wuñ la. Léegi nag lu tax ñoom patriotes yi lépp lu ñu yàq musiba Cheikh Yérim Seck mu ñor leen bañ koy partager, fekk Cheikh Yérim daf leen di déranger. Léegi xam nga lu ñuy wax? Yérim yàqule na, Yérim jaratul dara Sénégal. Waa ku yàqu te jaratul dara, looy concentré ci mbiram?
Bonne question.
Te gis nga bés bu pare ba def discours am, foo tourné ci TikTok bi, ci télé yi, ci rajo yi, moom la ñuy waxtaanee.
Waaw, moom heure bu waxee yëngal de.
Ah, mais bu fekkee ne daal Yérim tekkiwul dara, jëriñul dara, amul njëriñ. Kon waxi Yérim bu mu leen déranger. Mais Adamo bu laay fal Yérim sax partagé neen ko. Pourquoi Yérim? Donc man daal loolu laa ciy wax. Moom ñu ngi koy xaar mu génn. Su génnee wax lam daan wax, jaar fam doon jaar. Mu ngi wër àdduna, mu ngi dem ci université yu mag yi. Boroom xam-xam la, ku ko bañ nangul ko ko. Xam na li muy wax, mën na li muy wax, bindkati téere la. Ndam la pour Afrique, ndam la pour der bu ñuul, ndam la pour Sénégal. Na ko Yàlla defal jàmm. Man Cheikh Ahmed Cissé nag.
Xel mi la neex na moom trop.
Man Cheikh Ahmed Cissé, ku bañ Yérim man bëgg naa, ku bàyyi jàpp naa, suma nit la. Waaw, man suma nit la man. Man suma
Yérim man faanaa ko, dama koo faa. Yérim foog sax ma am linkam, foog ma dégganteeg moom, dama koo faa.
Maa la ko présenté léegi boo pare.
Xel mee neex.
Du xel mu neex rek, dafa am xam-xam. Yérim dafa am xam-xam. Yérim dafa fekkee. Man suma nit la. Man suma nit bu lépp di normal doo ma dégg. Duma la ndamoo, duma fi nekk naan na nangam, mais bu méttee ma taxaw. Parce que man suma nit laa am. Yàlla moo ñu boole. Suñu kóllëre mu rafetal ko. Ak nu mu mën a mel, ni mel ci man laa xam. Maa ngi lay seedeloo Yàlla ne bu fekkee Cheikh Yérim mës na yëkkati dërëm jox ma man, Yàlla bu ma jëriñu ci àddina ak àllaaxira, dërëm boolewuñu. Xaw ma lu mu am ak lu mu ñàkk.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi tallaahi. Benn dërëm laa wax, bu ko mësee yëkkati jox ma ko man, Yàlla bu ma jëriñu.
Rawal.
Mais man ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma jàpp ma jàpp la, daf ma bëgg daf ma jàpp ma jàpp ko. Bim bindee téere, man dama dem jënd téere bi, fekk ko ci conférence de presse bi ca Africa 7, Sénégal 7, na ko suma nit nga, boo bindee téere damay jënd. Mu ne ma am ma may la, ma ne ko boo mayee ñëpp du baax. Man maanaam téere bi mu taalif sax dama ko jënd. Àdduna bi suñ ne ñu ngi rey ku bon, demal nga dimbale sa nit, parce que sa nit bu baax ci yow am na ci kum bon. Man nag suma nit la, man dawuma loolu. Fi mu amee jafe-jafe, fi ko nit ñi di xasee di saaga, man fa laay taxawee ne Yérim suma nit la. Foofu laay taxawee waxal ko lu baax ci juddoom, ci jikkoom, ci xam-xamam. Te duma géwél, duma géwélam, man duma booyu Yérim. Man duma booyam, kilifaam la.
Dëgg la.
Am na foofu buñ fa yeggee moom ci suuf la jëm, ci kaw laay toog di ko wax lu mu dul teggi. Waaye nag fi mu méttee laay taxaw ne Cheikh Yérim Seck ñëpp na waa, ma ne leen suma nit la man.
Waaye nag bu nekkee ci bon moment, xaw ma ko, xamuma. Donc loolu
Lan yow lan mooy tax lu bari li ngay faral say nit fi muy méttee, fi nga xam ne peut-être boo féetee ci ñoom wala nga fësal sa kóllëre ci ñoom, fa lañ la gën a mën a attaquer, foofu nga gën a mën a jàppe?
Waaw, parce que damay xam nit kañ lay soxla nitam. Mbës. Ndax sa diggante ak Yàlla di nga daan toog journée te doo dégg Doro Gueye?
Déedéet, doo tourné, gaa yi daal gaa yi ngi koy
Leen ko wëy, làmb ji di ko woo, télé yi di ko waxtaanee, live kat yi téye Doro, Doro, da nga ko déggati?
Déedéet.
Léegi la Doro soxla ay nit ci wetam. Léegi la Doro soxla ay nit. Képp kum Doro Gueye daan dimbale, képp kum daan taxaw, fàtte neen ko tey, ndax amatut, wératul, nekkul Sénégal, mu nga France di faju. Man nit ña ma amoon démb mënuluñ ma dara tey, waaye tey laa leen gën a bëgg. Lat Diop du mu ngi kaso? Tey laa ko gën a bëgg man. Tey laay gën a taxaw ci mbiram, gën a sonn ci mbiram, ndax suma nit la man. Amadou Sall, bàyyam nekkatul président, mu nga Dubaay. Tey laa ko gën a bëgg. Fuñ koy waxee lu ñaaw duma ko fekkee, te duma ci bokk yi tamit nag. Cheikh Yérim Seck du tey mu ngi toog fii, nekk ci ay difficulté, nekkul Sénégal, nekk ci ay mbiram, ci lay door a manifester ne suma xarit la. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñeneen ñi ci des nag, feek jàmm ngi am, duma leen tudd, mais ku ci nekk si jafe-jafe ma taxaw ci li ma mën, dama koy def, dama koy wax, te dinaa ñëw wane ne fu la ñëpp di saaga am nañu la bëgg, man maa ngi nii. Kóllëre du alal. Ku la toppee alal, boo nekkee ci jafe-jafe mu bala. Ku la toppee alal, boo nekkee ci jafe-jafe mu bàyyi la.
Bala mbaadu looloo tax Doro wéet fi mu toll.
Doro ku wéet la, te ndeysaan tey la soxla nit, parce que nit ku baax ku bëgg nit la.
Ndeysaan. Yàlla na Yàlla oyofal natt bi ci kawam.
Tey nguur gi.
Nguur gi.
Waaw.
Nguur gi kay, waaw.
Nga fa ne bu ma ci bëggoon ay xarit mënuma ko am.
Ah kay.
Waaye na ma leen contré woon démb ne ànduma ak ñoom. Ngor googu lay dese ba duma xaritoo ak ñoom. Ñi leen bëggoon te sonn ci ñoom neen dem jëriñu, man ñama àndaloon wàññeeku neen. Mais bu ma ci bëggoon xarit am ko de. Mais mënuma contre nit muy dem élection, ànduma ak yow. Nga dem ba gañe, ma ne damay ñëw di ànd ak yow, duma ko def. Man Amadou Sall mooy suma xarit, moom laay àndal. Duma toog fu ñuy waxee baayam lu bon, ndax suma xariti baay la, suma bàyyi xarit la. Yaayam suma xarit, suma yaayu xarit la. Bu ñu waxoon indi preuve yépp ci àdduna, Lat Diop a sàcc àdduna bi yépp, man moom laay xaritool ba tey, ndax mooy suma xarit. Ñeneen ñi ci des ñu ngi ci biir. Kóllëre nit ak nit ñi du alal moo koy def. Te mbës neen di sóoraale nit ñi bu ñu nekkee ci jafe-jafe. Jamono boobu la nit di soxla nit. Doro Gueye warutoon a wéet, waruñ ko noon seetaan, ndax lu mu am jox na ko nit ñi toog. Mbay Laawan moo doon Doro Gueye bi Abdoulaye Wade demee ci kaso gi la nekk, mu pare ñàkk lépp.
Donc noonu la mbir yi di demee quoi.
Macha Allah, rafet na.
Man daal Yirim daal bu du tontu kenn, incha Allah. Te bu wax jotee, bu génnee, su waxee ñu xam ne boroom xam-xam wax na. Li ci des nag, képp ku ko bañ, nangul naa la sa mbañal, gën koo bañ bu ko bëgg. Lu waaye jàpp ci moom dëgg la, waaye man dama ne suma nit la, suma xarit la, tey laa ko gën a bëgg, na am jàmm. Lii laa wax man. Néew ma moo gën kenn, néew ma na ko ñëpp bëgg, déedéet. Man su ma cofeel ak su ma kóllëre lay feddali. Man ku ko bañ wax nga dëgg, man aw ma soxla ci mbañ gi nga ko bañ. Ku gis ne moom imbécile la, doomaraam, fenkat, nangul naa la ko, aw ma ci problème, mais nangul ma man suma sentiment ci moom. Loolooy démocratie.
Ah, guddi yi ñu toll nag.
Loolooy nite.
Démocratie moom amut.
Seetal ma mailbox bi ndax aw ma fa leta bala ngaa dem. Maanaam man lu waay yëg ci moom dëgg la, weddiwuma ko. Lu waay xam ci moom dëgg la, lu waay wax ci moom dëgg la, mais nangul leen ma man ni ma mel ci moom. Xam nga problème bi mooy yow da ngay bañ nit, nga jàpp ne nit baaxut ba pare, nit ne dama bëgg ni nga ne ko non, bu ko bëgg, loolu mooy tooñ. Waaw, man yéen ñi bañ Yirim yépp nangul naa leen ko, bañ leen ko ba suba. Lu ngeen jàpp ci moom dëgg la, mais nangul leen ma man, loolooy àddina. C'est pas que man ki ma bëgg da nga ko war a bëgg, ki ma jàpp ne dafa baax dafa war a baax ci yow, non. Lu waay mel ci moom nangul naa la ko, mais nangul leen ma man ni ma mel ci moom, la vie continue.
Nañ nangulante.
Suñ nangulantee rek dem.
Dëgg la.
Mu da ngay ñëw ñu naan la non, yow kii waroo ko nangam nangam, yow nangam. Non, man waxewuma noonu. Dama ne man suma nit la, li ma xam ci moom loolu laa seede. Loolu laa wax, loolu méttiwul.
Waaw, loolu da yomb na. Bu ñu génnee foofu yépp, dafa am lu fi jot a am, yàggul dara nii ci fan yi. Naaru, ci diggante Naaru ak waa kër Rox, bu ma juumul. Amoon nay analyse yoo ci jotoon a def, mais tey ci fi situation bi toll, na nga ko doon waxee, lii film la wala réalité la?
Non, xam nga mbiru Rox ak Naaru, pour man ñoom dañoo respecté wut nit ñi, respecté wuñ sénégalais yi, respecté wuñ seen bopp, respecté wuñu aussi policiers yi, parce que yow nga ne ay nit ñoo ñëwoon pour lor la. Ci nit ñooñu ñëwoon, borom rasta nga ci xàmmee, ñu bàyyi Sénégal yépp dem jàppe rakki Rox. Te balaa ngay jàpp ko ku fekk na moom amatul ay lox, amatul ay rasta. Léegi jàpp bi nga jàpp kooku, foo ko teg? Léegi nag nga ñëw ne Rox moo def lii, jël ay audio monté. Wax jooju ak jëf ji nga liyee ne benn la. Léegi ci diggante boobu, fan la Rox waxee Ngagne Siri? Message la wala appel la wala lan? Ñaar ñooñu Yàlla def na sa géej nañoo wax. Léegi ñeneen ñi, ndax am neen liaison ak Rox seen téléphone yi, ndax fekk neen fa numéro Rox? Léegi ñu jël loolu yépp def ko benn scénario boo xam ne kenn xamut bopp bi ak genn bi. Kenn xamut bopp bi ak genn gi. Loolu ñàkk a respecté sénégalais yi la.
Ñàkk fonk Sénégalais yi la, ñàkk leen a jox cër la. Waaye bu ñu leen joxoon cër du demee nii. Kon mbir moomu daal la ma ci waxoon démb laa ciy wax tey ba fu muy mujjee. Ngagne Siri den koy bàyyi mu dem, te ñi ko fa dugal dinañ dugg kaso, te bu génnee na xeex justice, parce que amuñu droit luñ ko jàppee ba di ko tëj ay mois ci kaso bi. Di ñaan Yàlla oyofal ko ci moom te génnee ko fa ci jàmm. Den koo tooñ, innocent la, defut waxut. Lii mooy dëgg. Waaw.
Est-ce que tamit pour leeral ko rek, est-ce que du da ngaa far rek moo tax nga analyser ko nii point?
Man xaw ma Ngagne Siri bay far ak moom. Far koo xam, man xaw ma ko di.
Du tamit sa li fi jotoon a jaar sa diggante ak naaru tax nga contre naaru?
Naaru amuñ problème, dañoo gisante laalante ba mu neex, luy problème? Jotewuñ dara di. Man xaw ma Ngagne Siri bay far ak moom. Man Rox laa faral. Rox du Ngagne Siri, Ngagne Siri du Rox. Man suma position day leer, bugguma ku ma waxal suma position. Man Rox laa faral, waxuma ci Rox, Ngagne Siri laa wax. Naaru aw ma ak moom problème, benn yoon la ñu gisante te dafa neex. Ban problème leen am luñ jotee? Waaye dama ne nit ki ñu fekk këram jàpp ko parce que rakki Rox rek la, du dëgg, ndax mbokk ak nit du crime. Loolu laa wax. Bokk ak nit du crime, deful waxul. Lan leen ko jàppee? Naaru moo ne ña fa ñëwoon xàmmee na borom Rox yi, wan leen photo rakki Rox, jox leen numéro cousine, mu jox leen rakk yi, ñu woo ko wuyuwul ba tey pilentuñ ko. Mu jógee foofu ñu jàpp yóbbu correctionnel instruction, dóor ko ci kaso gi ba ko fa. Xamuñ woon ne dina siw ni. Ñu ku ne bëgg cee génn di tamante dëmm, yow la, man la, du man, man la. Waaye ku am xel ku nekk di nga xam ne naaru mi doon saaga wante ak Rox bay dëbb doomam yi di leen mariner di leen wax lu nekk, naaru boobu su fexee lay rakki Rox, c'est normal. Foofu enquête dafa war a dem. Te moom jamono bi ñuy orchestré seen film bu échoué bu avorté boobu, fekk na rakki Rox bi dagg na lox yi, amatul rasta. Moom mu ne borom rasta yi. Léegi police nan leen lay waxee borom rasta, nga dem fekk ko amul rasta, jàpp ko, te lañ la joxoon comme signe mooy ne kii dafa am rasta, nga dem fekk ko amul rasta. Waaye mooy rakki Rox. Biñ paree ci loolu, xaalis daw na, am na ñu ñu jënd, mais lépp police dina ko leeral, léppay leer. Man far naa kay, waaye man xaw ma Ngagne Siri bay far ak moom. Man faruma ak moom ci xaw ma ko. Rox laa faral te jàppuñu ko. Kon man suma far gi ak li may wax bokkuñu sax. Man kii laa faral, kooku Ndey Daba la tudd, mu nga Allemagne. Kii lañu jàpp, Ngagne Siri la tudd, ci jàpp bi laay wax. Te maa ngi leen di wax ne bu ngeen demee xool PV naaru bi lam signé ca takk der yi, bokkut ak li ñuy wax ci réseau yi. Yes, ah Sénégal noonu la ñuy mel. Problème bi lay ne ci dossier ba ak li nekk ci réseau yi du benn. Nabou Leye ci réseaux sociaux yi defuñ ko woon reykat.
Dëgg la.
Ba tëj ko ba ne du génn. Ci PV yi bàyyiwuñ Nabou Leye.
Dëgg la de.
Am na jamono ku taal sa life Nabou Leye ngay sarse.
Kerek ba ma génnee ne Nabou Leye bokkut ci, defut ko te day génn, den ma ne dangaa daanu tey. Sëriñ bi, li ngay wax tegoo ko fenn. Su ma ay nit woo ma, bul jàppale Nabou Leye, dangay daanu, Nabou Leye nangam. Maa ngi fàttaliku ñi ma doon woo yëpp, kenn ki New York la nekk, jigéen la. Ñaar ñi Sénégal, ñett ñi Amérique, ñëpp woo ma na ma bul duggati ci mbiru Nabou Leye. Ousmane Tounkara, New York, borom sikkiñ mi nekk ci patriote, moo ma njëkk a wax ne man mënumaa dugg ci lii, du suma domaine, waaye Nabou Leye defut te boo ko défendre dinga ci am ndam te dinga ci jaamu Yàlla. Wax ma ci xalaatam. Boobu réseau yi mag yi yépp Nabou Leye la ñuy saaga. Yaa ngi fàttaliku lay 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 Jaar na.
lay lay. Laal bëgg lay lay.
Mais man dama ñëw taxaw ne gëw ma ne ci la bokk. Ñu ne non, moo doon Aziz day dee. Ma ne leen tiit mën na loolu. Man suma yaay dafa dee, may xaqataay naan dee fan lu ko rey deew de. Lu la choqué dalay mën, maanaam réaction doo ci juger nit. Yow mën na loo seex bi dee na nga xàqataay, taxut ne danga ma bañ. Man maa ko bëgg a xoolee danga ma bañ, mais mën na la choqué ba mënatoo contrôler say émotion. Am na kuñ tàggee dëj mu dee. Am na koo xam ne dañ koo tàggee dëj mu ne tekk noppi waxut. Am na koo xam ne Medina Baye ba papaam gaañoo la gëj a wax.
Allahu akbar. Day am.
Yes. Léegi nag mbiru Ngagne Siri bii ñu jàpp tëj ko ci kaso gi ci yëfi nonsense yi, yëfi caaxaan yi, moom léegi tey justice def ci liggéeyam moom, te dossier bi dina juutu de. Te maa ngi leen koy wax fii, ma waxaat ko, dama koy répéter rek. Maa ngi seedeloo Yàlla ne duñu mës a indi preuve ne Roxe Fall moo yónni Ngagne Siri pour mu dem def lii naaru. Du ci audio, du ci bind, du ci appel téléphone, loolu amul. Amul. Parce que ci enquête bi dafa amul fenn fu indiqué ne ñaar ñi ñu ngi wax. Ëlbateku amul sax preuve bu mën a wane ne kii ak Roxe Fall ñu ngi doon wax pendant bi loolu di xew. Man ma ne amul. Duma fi nekk sax naan non, Rox amul xol bi, man duma jugel kenn xolam. Ku baax sa bopp, ku bon sa bopp, dugguma foofu. Man ci ay fee laay wax. Duma fi nekk non, Rox dafa baax, day wax rek, booy Pikin la nangam, non. Loolu Rox la. Mais dama ne preuve bu authentique amul ci ne Rox a yónni rakkam, rakk ji wax nag Rox moo ko yebal, loolu laa ne amul.
Leer na.
Léegi nag benn Rox toog laay fam dinaa yónnee sa kër, dinaa la nangam, comme audio yu ñu dégg. Loolu Rox la engagé. Loolu kenn du ci faral Rox. Kenn du ko ci faral, ndax kenn du toog menace, kenn du toog ne dinaa def nangam. Xam nga fii ci Amérique dafa am benn loi boo xam ne nit moo toogoon tëkku nit, keneen dem rey ko te du moom, ñu jàpp ka ko tëkku woon. Léegi li Rox wax moom du lu kenn war a wax, kenn du xool doomu aadama dinaa la, dinaa la, dinaa la, ku ko def jëlal sa engagement. Léegi nag loolu Rox wax, képp ku xam loi du preuve pour nga dem jàpp yaay Rox wala papam wala rakam. Ñoom buñ bëggoon a teg dil dëgg, dañuy wax ak kenn ku ñeme kaso, fay ko lu ko jar, Ne ko kaay nga dóor naaru, nga filmer ko, nga ne Rox la ko sant. Su boobaa Rox du set ci àddina. Loolu moo doon dil bu baax bi.